Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di ziarati nañ leen, ñëwaat ak yéen ci seen plateau bu am solo bi, comme niñ koy defee rek saa su ne, di leen indil ay information yoo xamante ne ñoo daal di xew ci biir réew mi, te it mu nekk information yu doy waar. Comme niñ koy faral di waxee saa su nekk rek, Sénégal léegi daal nekk na réew moo xamante ne dafa mel ni daal dañoo def taxaw seetlu, lu waaye neex def, ñenn ñi di fajal seen bopp, ñenn ñi tamit di def ay règlement de compte yoo xam ne comme si que daal justice amul si biir réew mi. Loolu nag lu ko waral war nañ koo xoolaat bu baax, ndax nag Sénégal loolu dafay xejul, ndax nag bu ñu tolloo ci phase defante ak kenn ku ne loo ñaaw njort ci sa moroom rek nga jóg bu ko fajal sa bopp, dafay daal di xaw a doy waar. Comme tous les jours nag ñu ciy ànd ak Assou ak Aboubacry Anne, parfois Faldamel, waaye ku ne xam na ne les samedi man ak Aboubacry Anne ñooy jàkkaarloo ci émission bu am solo bi. Bala ñoo jàll ci li nga xamante ne loolu lañ leen di indil, damay daal di ziar Aboubacry Anne, borom revue de presse yu am jomi.
Adja Fatou Soñaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu suñu internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel. Di leen jaajëfal bu baax a baax, fay naa la bu baax a baax, Adja Fatou Soñaan.
Ay ca mi ngi noonu, Aboubacry Anne, tey ñu indil leen loo xamante ne nag gisoon nañ ko fi fan yee ci jamono yee passé. Aboubacry Anne kuy wuyoo ci turu CB Souane, te it mu nekkoon benn enseignant doon jàngale fële ca dëkk bu ñuy wax Barkédji. Moom nag jamono yee si ginnaaw, Aboubacry Anne, agressé woon nañ ko fi ba Yàlla dogal mu daal di ñàkk li nga xamante ne moo di bëtu càmmoñam bi. Depuis boobu nag enquête bi mi ngi en cours. Xam nga nag li ma lay wax, suñu force de l'ordre yi moom tarkalla macha Allah, dara bu xewee.
Mbokki accident Diop.
Mi ngi noonu, bu dara bu xewee rek dinañ ci daal di defa seen kéemtalaay kàttan moom ba dinañ la tegal ñi nga xamante ne xaw takke nañu, laale nañu ca mbir ma. Ginnaaw ba loolu amee nag, Aboubacry Anne, ndekete coow li daal du dara lu dul fiiraange moo ko lal. Ndax lu waral fiiraange lal ko, moom mi di ki nga xamante ne moo di monsieur Souane, moom Yàlla dafa def dafa amoon benn collégienne bu nekk ca collège ba muy jàngalee. Ñoom nag dañuy ñaaw njort que ne monsieur Souane dafay daal di courtiser kii di xale bu jigéen boobu, ba tax nañu daal di koy jëf-jëf ji. Bañ ko koy def nag, dañoo yaakaaroon ne jëf ji du am suite, ndax jàpp nañ ne xëy na côté boobu mun nga fa def lu la neex, après kenn du xam kan moo waral jëf ji. Ndax nag ki nga xamante ne moo di monsieur Souane, xëy na Yàlla defoon na mu daal di amanteeg collégienne boobu. Xam nga des fois mun nga jàngal nit ngeen xaritoo.
Ah, kon ab élève am la woon.
Ab élève am la, waaw. Wala sax ngeen bokk établissement, fekk yow yoroo ko sax cours, ndax loolu dafay daal di am. Mais Yàlla daal mun na leen a boole, parce que fii kenn ku ne di nga fàttali ku ne ba nga nekkee élève am na benn maître bu la Yàlla boole loon.
Koo xam te ne ay xarit ngeen
Ay xarit ngeen doon. Léegi nag ci ñaaw njort boobu, ndax ñoom courtiser lañu wax, neewuñu carrément da koo doxaan wala ñu ngi doon gis muy génn ak moom. Dañu ñaaw njort rek da ko doon courtiser. Kii di frère collégienne boobu nag ak fiancé am, ñoom si wàllu bopp ñoo daal di complot, daal di bett ki nga xam ne mu di monsieur Souane, daal di koy ne ci ñoom bi nga xamee ne police alerte jàpp na leen. Li nga xamante ne la ñu avoué mooy que ñoom dañuy jàpp ne waa ji dafa bëgg a nangu xale bu jigéen bi ci ñoom.
Xanaa ñoom ñaar ay xarit lañu maanaam.
Ay xarit lañu, frère wu xale bu jigéen bi Ak far bi ay xarit lañu.
ak far bi.
Très bien Abou, très bonne question. Bi ñu nekkee ay xarit, xam naa frère fiancé bi ñàkkul ne dafa dem jooytu ji ci frère bi. Frère bi tamit daan ne comme rakkam dafa fiancé ak meilleur xaritam, du seetaan benn waay jóge fee rek bëgg koo nangu, ndax nag fiancé bi meilleur xaritam la. Ci lañ ko daal di defee jëf-jëf ci ginnaaw naka bañ leen tegee loxo, gendarmerie Linguère bi daal di leen di teg loxo, commencé ay enquête. Ñoom daal ci lañ daal di xamee ne ñoom avoué nañu ñoom ñoo ko def. Mais Abu nee nañu ñoom biñ koy def jubluwuñ si woon faa lor ko, maanaam dañoo ñëwoon pour tiital ko.
Ngir xupp ko daal.
Xupp ko pour daal wax dëgg fa Yàlla mu daal di bàyyi xale bu jigéen bi, ndax kenn nee na damaa bëggoon mu bàyyi sama sœur, ndax sama sœur bi sama xarit moo fiancé. Léegi nag ci lañ ko daal di xuppee far liñ naan des fois moo tax def lu am intention bu doy waar wóorul, Abu
Mbaa xam nga ne looloo andi woon kaw Aziz Dabala ci xupp rek, dama ko doon xupp.
Xupp, très bien, xupp baaxul, parce que soo nee damay xupp, xupp bi saytaane da ciy daal di laxasu. Gis nga des fois nga ne xaaral ma tiital nit, tiital boobu daal di jur lu garaaw garaaw, daal di ëpp loxo. Moo tax gis nga genre affaire yooyu kenn waru koo fowee. Ñoom dañoo jógoon pour xupp ko, mais xupp bi ñoom dañoo yoroon luy gaañaate. Parce que bi ñu demee di ko, bu doon dañoo dem di ko xupp, dañoo waroon a dem rek ak loxoy neen, def sax yëfi góor Yàlla. Comme par exemple mënoon nañoo dem poñe ko, ne ko booy dañoo bëgg nga bàyyi diw kii, ne ko man sama sœur la, bàyyi ko, kii mooy fiancé bi wax ko loolu. Amaana bu ñu yemoon si loolu affaire yi mën na fa yem. Mais ngay dem naan da ngay xupp nit, Aboubacry Anne, nga yor luy loraate, maanaam nga yor jaasi wala nga yor paaka wala nga yor dara, foofu seytaane moo ciy laxasu. Parce que yow nit ki mun nga ne ko bàyyil, Moom it mu def yëfi góor Yàlla ne la su ma bàyyiwul et alors.
Waaw
la nga ne ko donc soo bàyyiwul xaaral ma won la, nga jam ko, nga rey ko, te fekk yow loolu jublu la si woon. Loolu tey nag moo yóbbu woon ñaari xale yu góor yi si ki nga xamante ne moo di monsieur Souane, nekkoon Di enseignant, nekkoon na ci benn collège, ñu daal di koy def loolu ba daal di koy mujjee lor ba abu fii ñuy wax ak yéen moom dafa daal di mujjee perte li nga xamante ne moo di bëtu càmmiñam, càmmoñam bi.
Di enseignant. Ndax dina mën a jàngale di sax.
Ndax dina mën a jàngaleeti? Léegi nag ñu yàq àddina doomu jàmbur, ñu daal di koy yàqal li nga xamante ne moo di liggéeyam, parce que déjà temps bi mu tëdd hôpital rek lor nan ko ci lan ñaaw njortu que ne da doon xëy na courtiser ki nga xamante ne moo di seen fiancé boobu, kenn ki di frère am. Abu, nit du ñaaw njortu. Même bu loolu amee, c'est pas du monsieur bi la ñu amoon pour dem waxali, maanaam du monsieur Souane la ñu waroon dem waxali. Ki ñu waroon a dem waxali mooy seen sœur bi. Parce que abu, tey dafa mel ni ngay génn ak Kanasatu. Si Kanasatu t'a trompé.
Ah, su ma trompé kon dinaa xeex.
Mais yow Amoo droit dem wax ak beneen copain wu Kanasatu bi.
Kon kay moom laay waxal.
Très bien, mais
Ma ne ko delloo ma, maanaam la ma la jëndoon lépp, ay iPhone bi yëpp dama ko Wallaay ndeysaan.
Kanasatu moo la trompé, mais pas le fiancé. Mais sénégalais dañuy jaawale loolu. Tey jii soo amee koy waxal, yow keenee amoo droit wax ak moom, parce que su fekkoon ne tey Kana nee na ko ah man kat Abu mooy sama fiancé, kon bul wax ak man, dina bàyyi Kana. Mais su fekkee Kana moo accepté, moom it danaan yoonam nekkul si Abu. Kon day génn ak Kana. Léegi nag yow su fekkee am nga lu la naqari, waroo wax ak kooku. Ki nga xam ne moom nga ko sekkal, moom nga ko war a waxal. Mais malheureusement Sénégal léegi da ngay am copine wala nga am copain, mu daa di lay wutal rival, yow nga bàyyi ki nga war a waxal, nga dem wax ak ki nga xamante ne yow waroo sax wax ak moom. Mooy des fois da ngay gis cas yu ni mel, da ngay gis nit ku sas acharné wu ci nit koo xam ne kooku amoo lenn loo ko wax, parce que moom xamu la, c'est pas lui qui t'a trahi. Ki la trahir mooy ki nga sékkal àddina, mu bàyyi la fi Aboubacry Anne dem di génn ak keneen. Ay caabu ma bàyyi la nga daal di ñëw ci lu am solo la.
Man nag wax dëgg fa Yàlla damaa xamul ba xam ci ban Sénégal lañ nekk. Ndax tout le temps, Adja Fatou, ay règlement de compte mooy dem ba jéyee am ci. Ndax ku wax enseignant wax koo xamante ni kat dafay jàngale ay élèves yi élèves, di def ci ñoom xam-xam.
Surtout.
Déjà ñoom pénaliser nañu système éducatif foofu. Ndax koo xamante ni da doon xëy di jàngal ay élèves déjà, kon kooku moins un la ci ko doon jàngale. Ko xam nag mbiru pédagogie, kuy jàngal ay xale jékki-jékki am nattu, élèves yi dañuy xëy jàng, ñu ne leen ñibbi leen ndax seen professeur nekku fi, ba ñu am keneen ku ko remplacer. La déjà loolu rek maanaam ab handicap la ci réew mi yëpp. Ndax benn xale rek buñ jàngal mën na defar réew, Fatou Sognane. Bu ñëwee itam nag maanaam ci cadre règlement de compte, xam nga lu bëri li ko andi moo di ñàkk yar ak yaakaar ni yaa sañ. Gis nga dafa am benn mag bu ñu wax naan fii ku naan maa sañ, maa sañ, maa sañ, bis bis da nga daje ak comme ni moo la gën a sañ, bu la waxee noppi nga noppi te doo ci mën dara.
Waaw, billaay.
Tey jii loo sañ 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 sañ, boo jàkkaarloo ak maanaam adjudant Diop rek, waxuma la keneen, mu ne la noppil, da ngay noppi. Waxuma la ak nag procureur ñëw. Waxuma la
Kon yow boo ma tooñee damay woo adjudant Diop.
Ah, adjudant Diop, ah déet, non, kon dañuy jubóole ndax xam naa ni moom di def yooyu. Gis nga Fatou Sognane, yooyu nag maanaam moom moo xew entre xale bu jigéen bi, enseignant bi, rak maanaam benn frère am ak copain am. Xam nga man la laaj jàngat, Fatou Sognane, dafa fekk ni xale bu góor boobu amul les moyens, xam ni enseignant, xam nga enseignant rek di sant dañuy jantal, dañuy mën sañse, te rek dañuy bëri xaalis. Ah, bu dee maanaam dafa xam ni que kon kii ci ay tànku nangu waaw te Te nag gis naa enseignant yu bëree bëri yu dem jàngale ji fenn takk fa jabar.
Am na sens pour nangu ndaw si.
Ñii seen élève lañ takk, ñii ci école lañ takkee. Kon donc peut-être kon loolu lañ doon ragal. Mais itam nag mbirum agression, ndax tey jii est-ce que xam nga ne ñi ñi def lii gàtt gàtt, yoon dina leen daan. Bu dee nag yoon def na liggéeyam, gàtt gàtt dinañ tëdd 5 atu kaso.
5 ati.
Ndax tey jii nit bu nga jël yàq bëtam, loo xam te nag loolu dafa sacré woon ci moom, loolu la doon xoolee ngir itam daal di jàngal ay xale.
Ñooñu dañ leen a war a sax amende parce que dañoo war a dédommager waa ji.
mais Maanaam loolu ñëwagul sax, mais gàtt gàtt laa wax. 5 atu kaso dinañ ko dund, maanaam nañ ko tëdd, ndax kooku tey jii nee nañ dañuy xool après. Nit ko def loolu ci wàllum yoon, kon kooku bu la jekkoon daf lay rey.
Da lay rey.
Ndax koo xañ bëtam, kooku soo ko mënoon rey da nga koy rey. Beneen bi tam moo di maanaam après dañuy xool handicap bi mu andil kooku noonu. Ndax ku doon xëy di jàngal ay élèves di bind, mënatul gis, kooku léegi ab handicap la. Yàq nga ko kon. Loolu lépp rek après nag yoon da ciy xool. Léegi nag problème itam nag moo di man xale bu jigéen bi, la moo ci nekkoon réaction am.
C'est ça.
Ndax ñoom jéem nañoo waxtaan ak xale bu jigéen kat, laaj ko yàgg diw lan ngeen sekk. Xam nga itam yenn saa am na xale jigéen ne dañuy naan kat man maay génn ak monsieur diw, loolu tamit ñoom bës lay nekk ci ñoom.
Prof yu bëri bëri ñoo ngi ci école di jàngale. Amaana sax laaluñ, jegewuñu. Waaye genre ko ngi naan kat monsieur Anne man lay génnal, loolu rek ñoom buzz la ci ñoom.
Buzz la ci ñoom. Mais Aboubacry Anne tamit, est-ce que foofu tamit waruñoo def taxaw seetlu?
Waaw, xam naa
Parce que gis nga léegi entre enseignant ak élève dafa nekk histoire boo xamante ne ñun suñuy jamono loolu amul woon. Parce que ñun bu njëkk ba ba ñu nekkee école primaire, Soo seenaan sa maître bi lay jàngal, da ngay daw làkkatu.
Da ngay ragal sa professeur. Da ngay daw.
Xam nga looy xalaat? Suba su ma waxee naa réciter leçon, su ma mënul daf may dóor, parce que day xam ne gis na ma démb may fo. Léegi nag tel n'est pas le cas. Xaw ma situation moo changé, xaw ma peut-être. Te bu njëkk ba élèves yooyu ñoo gënoon a précoce. Ñun suñuy génération, Élèves CM2 yi dañ daan nekk ay magum jëmm.
Amoon doole.
Te fekk ay xale lañu de, maanaam âge bi ñu war a defee entrée en sixième la ñuy am, mais dañuy précoce. Léegi booy xool sax élèves sixième yi ay xale yu ndaw la ñuy doon, ba yow da ngay posé wu di question naan jamono bi dafa changé. Léegi nag mais dañoo gis ne ci côté enseignement bi aussi dafa changé carrément, parce que léegi élèves yi ñame nañu jàngalekat yi. Ñame nañ leen torop. Torop.
Dem ba jël seen numéro.
Dem bay jël seen
Dem ba leen di vocal, di leen statut, di leen tooñ.
Des fois nga dem sax ku gis ku koo xamante ne day osé solu lu sexy, dem seeti ki nga xam ne moo koy jàngal. Te gis nga éducateur, maanaam ñoom ay exemple la ñuy doon. Aboubacry Anne, est-ce que yëg nga ne jàngalekat kenn warul wàññi crédibilité am ci réew?
Wallaay.
Parce que kooku dañ koo war a teg niveau boo xamante ne pour xale yi daal di roy si moom. Gis nga benn jour maa ngi toog di waxtaan, ma naan amoon naa benn maître bu ma yoroon a CM2, Yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que ma defee ci moom renseignement, dégg naa ñu ne gaañu na. Tellement que caractère bi mu amoon ak fulla ak fayda bi mu amoon, abu sax ma ne ba ma nekkee xale dama doon rêvé nekk jàngalekat.
Ndeysaan.
Bi ma toogee ko benn jàngalekat di ko expliquer, dane ma kooku nag moom ratewul vocation wam, parce que li mu incarné moo tax yow nga dem ba bëgg am envie nekk jàngalekat. Mais su fekkee jàngalekat dafa nekk ci classe di gën a xool xale yu gën a sexy, xale yu toog, maanaam xale yi même bu ñu sexy, même bu ñu tubaabee, dëgg la, xam nga ay góor lañu, kenn mun leen a tere maanaam wane li nekk si moom. Mais nit ki da ngay am maîtrise. Maîtrise mooy am na yoo xamante ne mun nga fa wane sa bëgg jigéen, ngeen baal ma, mais am na foo xamante ne mun nga faa ñàkk bañ a wane.
Surtout nag ci domaine professionnel.
Ci domaine professionnel. Parce que xale yi bu ñu nekkee élève sol loo xamante ne jaaduwul, yow war nga leen ne ko sama cours bu si solati lii, solal lu correct nga ñëw def cours. En plus bu leen won benn ñàkk fayda bi tax xale yi di la ñame. Mais Aboubacry Anne, tey bu ñu demee Sénégal ba élève di jàpp maître bi koy jàngal, di ko yenu ba ci kaw, di ko teg ci suuf.
Di ko dóor brique, ay sàngi, loolu amoon na fa.
Mais Abu Aan, àddina bi fu ñuy jëm? Ñi nga xamante ne ñoo censé nekk deuxième famille élèves yi, tey jii sa parent amaana lu mu la mënulul woon sax, soo demee ca école ba ñu mënal la ko. Te bu njëkk ba sa parent daawu la mënal dara, nga xaw a xamadi foofu, ñu dem boole la ak maître bi, maître bi daal di lay recadrer ba nga nekk nit, ba nga yor comportement boo xam ne say parents sax dañuy daal di waaru. Léegi nag ñooñu nga xam ne parfois parents yi dañuy yaakaar ci ñoom ñu nekk deuxième parent, tey bu ñu wonee benn caractère bi ba xale yi ñame leen, ba xale yi di sekk ak ñoom yenn yi, wala ba xale yi, c'est certes nag li nga wax sànq dëgg la, xale yi des fois ñu meew di tiitaru naan prof diw mooy sama copain, prof diw. Mais une fois boo ko déggee, rectifier ko. Te naa la wax benn secret, gis nga xale yi, prof bu leen si doxaan dugal na boppam si guuta. Amu tax ma la dugal na boppam si guuta. Il suffit que nga ne leen tu es belle rek, dañuy woo seen xarit yépp xamal ne ko.
Te après dootuñu jàng nag après.
Dootuñu jàng, te fu ñu toog yow la ñuy waxtaanee. Xoolal, da ngay
Yàlla bu devoir am saa xam nga rek nga koy def exprès naan ko dama nga toog ci kanam.
Waaw, da ngay toog, dañuy toog classe sax, yow nga jàpp ne yaa ngi li ngay expliquer, ñoom ñu ngi lay déglu, fekk moom mi ngi naan xarit bi xool ma, xool ko rek, bu ñu toogee classe xool ko ni may xoolee, damaa nopp, envoyé na ma lii. Léegi yow déjà perte bi nga classe boobu, nan la élèves yooyu di concentré woo?
Est-ce que xam nga ni man dégg naa benn histoire ci benn école, benn élève mook prof bi ay xarit dañu.
Gis nga.
Léegi prof bi di anniversaire, mu génne ko benn chemise jox ko, ne ko nag monsieur lii dama la ko may, waaye ci man ak yow. Dama la ñaan nag bu ko kenn yëg, waaye bu subaa sol ko au moins pour me faire plaisir, ndax man ak yow ay xarit dañu. Dégg naa élève bi dem ci ay xaritam ne leen kat monsieur sangam bu subaa chemise nangam lay sol.
Gis nga, xam nga Na monsieur bi.
Bàyyi ko xel. Xoolal, nee nañ bureau, gis nga bi prof bi ñëwee ci classe bi, élève yëpp jug tàkku tàccu bu di yuuxu.
Gis nga.
Yëkkati loxo Déjà moom après moom suturaam fa la jaaree daal di xaaweeku.
Piégé na prof bi. Gis nga, gis nga.
Il a fallu que maanaam principal bi nag dem ba problème boobu kat daal di ne professeur bi kat xamal fa nga yem ak élèves yi.
Ak élèves yi.
Imagine toi kon bu doon keneen la, kon kooku après loolu mën na koo dem ba yàqal addunaam.
Parce que gis nga nag, xam nga xale boobu kenn ëpp ko fit. Xoola ni mu ëppee maître bi koy jàngal xel.
Xel.
Ne ko man ak yow la, sarax ma nga sol ko pour me faire plaisir. Ndekete booba pare na pour.
Wax na ko ay xaritam, dafa dugg ñëpp tàcc, mel ni maanaam lii ab combat de lutte la.
C'est ça, parce que wan na leen ne maître bi damaa nopp, defal naa ko cadeau, dina sol cadeau bi ma ko indil, moom xamul waa ji ndaw si piégé ko. Léegi nag Aboubacry Anne, foofu lan nga jàngatee? Est-ce que du maître ñoo war a am seen dellu, maanaam delloo buum ca mboy googu, jàngalekat yu njëkk ya, caractère ba ñu amoon, fulla ga ñu amoon? Te jamono yooyu jàngalekat yi, Aboubacry Anne, da nga leen doon teg ay milliardaires. Xam nga lu tax? Non seulement am nañu caractère, Mën a sañse, doon Am respect.
Sañse ba jekk. Am respect. Xëy heure nag.
Xëy heure. Te ba pare Nga waaw, mi ngi noonu.
Des fois sax ñëw Oto bu rafet.
Te temps yooyu moyens yi jàngalekat yi am, Jàngalekat yooyu amuñu ko woon.
Amuñu ko.
Et pourtant ñoom la élèves yi gënoon a jox respect jamono yooyu que jàngalekat yi léegi. Abu, à qui est la faute kon?
Xam Xam nga dafa am lu ñuy maanaam jaawale.
Fan la problème bi?
Gis nga Fatou Ngane, tey jii jeunes yu bëree bëri dañuy jàng ba am bac. Dégg ñu naan recrutement enseignement, maanaam ay recrutement pour enseignant rek, ñu dugal seen dossier. Pour lan?
C'est ça.
Man naa dem dugg ci rek jàpp en attendant.
Jàpp en attendant.
Ñu bëri bëri ñu ngi dugg ci enseignement, fekk ñoom loolu bëgguñu ko. Gis nga am na ay année Thiès, am na ay école, par exemple lu mel ni école Abdelkader Ndiaye. Am na ku ñu doon naan Moussa Ndiaye. Man kooku dégg naa samay grand frère ne kooku bu ñu ko gisoon ci mbedd dañ koy daw.
Gis nga.
Nee nañ kooku sax da daan def ay heures supplémentaires ngir jàngal ay élèves am.
Ay élèves am.
Nee na moom sax, maanaam moom ay élèves am sax ñoo ko gënal ay doomam. Ndax tellement que engagement bi mu doon wone. Am na itam daal keneen ku ñu naan Monsieur Sow, man kooku sax moom moo ma jàngal CM2, te kooku Fatou Ngane, mbaa xam nga ni ba tey dama koo ragal.
Parce que lam la wonoon ca temps xale ba tey.
Monsieur Sow bi Ma jàngal CM2 ba tey, maanaam man sañu maa wax moom yenn wax yi, ndax tellement kooku rigueur bu mu lay woon ak jàngale bi.
Ak jàngale bi.
Kon kooku doo ko mën a bët. Léegi nag buñ demee ba tey ji maanaam ñu maanaam soppi ñaar vocation ak itam maanaam def ngir am xaalis. Tey jii bu ñu demee ba maanaam enseignant di banque ay loxoom di grève, parce que xam nga Yàlla nekkatul bëgg-bëgg. Gis nga nit, Fatou Ngane, lépp loo bëggul bu ko def.
Temps yooyu grève bëriwul woon de.
Bëriwul woon. Ba ci ñun gis nga mooy suñu métier bii nii. Amaana su moo ci nekk.
Génération 80 moom ñoo ëpp sens ci côté boobu.
Yaa ngi dégg. Maanaam da nga ciy ànd ak engagement. Nga def ko ngir Yàlla tax. Loo ci am nag après nag nga am ko. Gis nañ fi enseignant amul woon dara, élève am màgg nekk kilifa bu ci réew mi, jëne ko kër, jëne ko oto. Kon donc nit noonu nga war a demee. Mais itam tamit ci comportement bu baax. Dañu naan nag nit ki boo waree yar, maanaam boo waree yar ay nit te yaruwoo, kon kenn du yaru.
Nii noonu.
Te nag penc mi léegi ñi war a maanaam yaraate ñoom ñoo yaruwul.
C'est ça.
Te nit nag ku ci nekk ne maanaam comportement bi nga dugal ci xelu xale yi nag mooy dem ba far Yàlla mooy loolu. Léegi-léegi nga gis ay élèves toog ci seen professeur di uufoog, xam nga, di sinab ak yooyu di fecc. Day na ba maanaam élèves ñoom dañ lay démystifier. Buñ la ragaloon tamit loolu dootul am.
Dootul am.
Xam nga tey jii maanaam élèves yu bëri yu daan daw jàng, bu ñu leen waxee suba bu la sa mos a jàppee, da ngay gis ñu jël ay bant bale dugal ci seen digg bopp ndax rek bañ ñu dóor leen. Mais léegi amatul. Léegi déet.
Kon bant balay pour lan la? Day tax duñ la dóor.
Ah, loolu daan naa ko dégg de, loolu moom daan naa ko dégg. Xam ba xam monsieur Seye, xam naa ne ba xam moom Ba xam moom xam na ko doon.
Xam na.
Waaye daal Fatou Ngane, képp kuy dugg ci enseignement na Yàlla tax.
Ne Yàlla tax, c'est
Entre jigéen ak góor, courant la buy maas. Même bu dee itam moom professeur bi ñu def bi tey jii dafa nopp xale bu jigéen bi, mais na ko def en dehors de l'école, waxtaan ak moom ki sutura.
Buy maas, c'est ça.
Fii nit gis na fi jigéen bokk ak moom benn école, waxtaan ak moom, dem ci ay mbokkam ki sutura, ñu may ko ko.
C'est ça, mën na nekk.
Waaw, mën na nekk.
Enseignant bi mën na takk élève am, mais ci kaw nga def ko ci anam bu gën a respectueux. Mais soo nekkee ci classe bi di leen doxaan, ñoom it ay xale lañu rek, parce que ñoom it ay xale yu ndaw la ñuy doon. Des fois da ngay gis élève buy def bac, fekk xale bu ndaw la. Léegi nag xëy na peut-être affaire yi développé na, gis na ne yow mii kat intéressé wu nga ci moom, mu commencé di xam nga xale génération yi ñoo bokkul.
Billaahi.
Génération bu njëkk ba kersa amoon nañ ko.
Wallaahi amoon nañ kersa.
Ragaloon nañu.
Amuñu Wallaay.
amuñu fit. Booba soo ci doxaanoon 100 élève, affaire bi du am trace. Mais nag il faut nga xam ne aussi tel n'est pas le cas. Jamono bii moom, génération bii ñoom ñoo ëpp sax seen ñi leen di jàngal fit. Moo leen ëpp capacité ci li ma wax la Saaneex doon wax waa ji, yow Yàlla mi la sàkk sax say dimension da koo dépassé.
Ma ne buñ demee ba élève di may ab professeur am ab coro, nga xam ne àdduna yàqu Te nag xam nga lu ko waral nag maanaam.
nga xam ne àddina yàqu na, c'est ça. Loolu enseignement dootu fa am.
Xam nga lu ko waral? Prof yu bëri ba day dem ba maasee ak seen élève. Je me rappelle ñun buy def troisième secondaire, Jibril Diaw, amoon na benn professeur mathématique bu ñu naan Monsieur Sy, kooku ñu nag moom ñoo tolloo woon.
Gis nga.
Ab booy loolu bu mu ñëwee, ñu gars yi naan moom xale bi moo ñu jàngal.
Gis nga ngeen commencé di
Maanaam dem na ba am 2 mois, 3 mois rek mu soog a génnee vrai caractère am nag, ñu soog ko respecté.
Waaw waaw
Mais boo jàppoon ni que kii ab boole rek, bu yàggee kenn dootu lay respecté.
C'est ça. Te ñoom côté bu ne gis nga jàngalekat yu njëkk ya doon nañu kaf ak élèves yi.
Wallaay.
Mais élèves yi bu ñu leen. parce que dañoo xam moment bi ñuy café ak moment bu ñuy indee sérieux.
Eh, xam nañ fu ñu yem ak ñoom.
Malheureux léegi nag mënoo wax lan moo xew ci classe yi parce que nekkatoo ci classe yi. Mais daal lu si mënti nekk mooy yebeel gi nga xam ne élèves yi yeb nañ ko jàngalekat yi, war nañoo xool à qui est la faute, ndax ñoom la, xëy na seeni comportement si jàpp ci ñenn ñi di doxaan, looloo tax ñu yeb leen, wala en tout cas lu si mënti nekk.
Mais Agression bi moom waru ci woon am.
Agression bi moom waru si woon a am. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne ñooy frère xale bu jigéen bi, ñoom loolu la ñuy jàpp.
Te loolu yoon.
Jàpp nañ ne kat enseignant bi dafay daal di Doxaan ki nga xamante ne mooy xale bu jigéen bi. Looloo tax ñu am fit. Bu njëkk ba sa frère bu jàngewul te école ba ñemul woon a sax jàkkaarloog si yow sa jàngalekat. Ndax yow yaa daan ñëw di ko nettali sa monsieur bi ni mu amee caractère ba moom da koy ragalaale te fekk jàngalu ko. Loolu mooy rek Aboubacry Anne, temps yi ci boppam moo daal di changé. Ay ci Abu, comme temps bi nag mi ngi xëcc dem ci jeex, dama lay daal di bàyyi rek nga daal ci joxe solution, ñu daal di tàggatoo ba suba incha Allah.
Man daal li may wax daal moo di ku ci jàngalekat gis élève bu bëgg, bul ko yàggal, demal ci ay waajuram ñu may la ko, ndax nag leew na la dong. Dañuy naan li sëñ Abdou Aziz Al Amin wax doon wax naan muusu daayira bi dañ lekk ci ginnaaw daayira bi. Gis nga maanaam xar bu nekk fañ ko yeew fa lay lekkee ñax. Loolu dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Nit gis na jigéen mu nekk xale bu ndaw ñu may ko ko, ñu am njaboot gu barkeel, mais na jaar yoon. Mais nag li am li problème kay moo di maanaam xam nga rek mel ni Aboubacar Anne jàpp ci xale yi rek di yàq rek, yaa ma gën a xam. Te nag léegi itam genre Bokar Thiam gi ñoom noonu lañ mel. Kon nag nañu am benn respect envers itam ca ña ngay jàngal, xam ne kat yow institution maanaam nga fi taxawal, ndax état ku koy liggéeyal da nga war a wane le bon exemple.
Surtout.
Te xale yi itam ñoom ñooy doon président, ñooy doon ministre, ñooy doon te gis nga Fatou Niane, li gën a garaaw mooy nga dem ba nekk enseignant bu retraité, ñu naan ci monsieur diw ak a bëggoon jigéen, doxaan na ma, doxaan ak kanasatu, doxaan na diw ak diw. Te loolu bëri na fi kana. Te dañuy naan nit ku nekk journal nga, gis nga fu ñu lay liiree doo ko fekkee.
Doo ko fekkee wallaay.
Nit ku nekk journal nga, fu ñu toog di la waxtaanee Billaahi doo ko fekkee.
doo ko fekkee.
Mën nga naan élèves yi kat mën naa jàngale, toj naa fi, fekk nag ñoom li ñu lay waxtaan ci biir amaan sax naan monsieur Diop barki dem iri na ma këram, daf ma bëggoon tëddee, waaye man maa daw. Loolu amaan di nga ko dégg. Kon nag képp ku jàngal ay xale, wane la bon exemple, koo ci bëgg daal incha Allah Fatou Niane nga dem nga ñaani ko ñu may la ko mu leen doom.
Mu daal di jeex tàkk, ndax nag lew na leen quand même, su ngeen leen bëggee mun ngeen cee takk.
Ñuy def lii nag itam, loolu nag yoon moo def liggéeyam.
Waaw, ñooñu moom incha Allah yoon dina def liggéeyam, te il faut ñu joxaat nag jàngalekat cëram. Waaye nag nit ki moom da ngay mérito respect ñu jox la ko. Ñaan nañu Yàlla nag jàngalekat yi kenn bañ leen a yëpp, parce que nag ñoom tamit wax dëgg fi Yàlla dañuy béy seen waar ci réew mi, mais ñoom tamit ñu ngi leen di sàkku ñu bàyyi doxaanantu xale yu ndaw yi ci classe yi, day tax kenn du leen respecté.
Xale tamit dañoo précoce trop.
Dañoo waaw, mais
xam nga kanam yi tey ji moom ay 18 ans la, waaye boo gisee da nga yaakaar que kii ay 30 ans
yow gis nga Aboubacry, li ma lay wax nii, yow génération bu njëkk ba ñoo gënoon a précoce ñii. Soo ci bëggee mun ngaa dem nga takki, mais su fekkee ne ay doxaanantu xale yi di la waxtaanee, di la yeb, di la ñame tamit, loolu dafay daal di indi manque de respect total, te bu ko defee day yàq li nga xam ne moo di enseignement bi, Aboubacry Anne.
Moo tax tamit ay jiñaate mooy viol ak yëpp.
Lu nekk dañ leen koy daal di jiñ, te nag nit ki moo mën a xëcc respect, moo ko mën a jox boppam. Gis nga am na yoo xam li gars yi naan nit ki fullaak juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fullaak fayda borom. Te am na yenn place yi bu la fa Yàlla tegee da ngay xam ne Yàlla teg na la fu kawe, yow yaay jox li ci des, yaa koy mottalil sa bopp. Mais nag boo ñàkkee fayda ba xale yu ndaw yi di la yeb ba di la bëtt ba it di la yenu ba ci kaw di la teg ci suuf tamit, war nañoo xool lu waral loolu. Ay ci Aboubacry Anne, ñu bàyyi la nga tàggatoo bu baax ba suba incha Allah.
Am nañu mbégte kontaante Fatou Niane ci itam suñu fait divers yi nii. Ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu suñu internet yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax fépp ci diwaanu Sénégal. Nuyu nag sama yaay Adja Soukay Diouf nga xamante ni moom itam daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax, Papa Cheikh Thiam ak adjudant Diop suñu waa ji, ziar ko bu baax a baax.
Adjudant Diop.
Waaw, nuyu kan satu ah xam nga nag réew mi nag boo bëggee rëcc nag da ngay def jàmm nag, waaye da ngay xaritoo ak ay adjudant Diop ak yooyu nag à tout moment yaa ma gën a xam. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ay ca Aboubacry Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal la bu baax a baax ci kàddu yi am solo te pertinente yi nga wàcce ci histoire bu am solo bi.
kër gi Yàlla na ko Yàlla jëmal kanam, macha
J'espère bien que yoon daal dina daal di def liggéeyam ba kii di monsieur Sané ci ay ñaaw njort ak monsieur Souane plutôt ay ñaaw njort ak ay xalaat rek ba tax nañu daal di koy xañ nag benn bëtam, mu nekk lu metti lool. J'espère que ñaar ñi daal yoon dina leen daan lim leen war a daan, te Sénégal nag ñu moytu yenn defante yi ñaaw te fi mi ngi bëgg a bëri. Ay ca Abu Aan, jaajëfal la bu baax a baax, nuy suñu maam Tabara Diène fële ca Pikine tali bu mag, El Hadj Thiam maa ngi koy nuy bu baax a baax, Absa Diop Italie duma leen fàtte benn yoon, kii di Ismaïla Fall Wakaam moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, ziar la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. No yow da nga kaa bëgg a ñaarelee rek. Nuyu le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen di daje suba incha Allah ci yeneeni histoire. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.